Liggéeyub sëriñ bi digg ba borom digg bu yonent yi mooy xasida yi. Ci xasida yi rek la mën a xam sëriñ bi. Ñoom ñi fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xasida yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am bu wér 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 wér.
Di leen nuyu bu baax te di leen ziyaara ci plateau yi nga xam ne bi ñu xëyee ba léegi ñoo ngi koy amal fii ci Touba Livorno ci Toscana, ci bisu xasida yi nga xam ne waa Touba Italie ñoo koy amal. Comme niñ ko waxee woon, ñu xam ne ko ñoo ngi ci fukkeelu édition ak juróom-ñeent, ginnaaw bi nga xam ne commencé nañ ko ci atum 2004 ba 2024 bi nga xam ne ci lañ nekk. Yàlla dogal ñu koy amal tamit ci ndigal Cheikh Ahmadul Muntaxa mi fi nekk Seexul Xaddim. Ñuy dellu ko ñaanal bu baax suñu yàgg lool te wéral ko, barke Seexul Xaddim, barke xasida yi. Ku ne xam ne tamit doomam di Sëriñ Maam Thierno Mbacke, Yàlla dogal na aks na ni ki fan yi ñu weesu ba mi ngi ñëw ànd ak ñun li nga xam ne mooy jotaay bi. Comme mel na ko ñoo ngi toog ak Sëriñ Fallou Kayre, doon kenn ci waa commission culturelle bi nga xam ne ñoo nekk ci ñooy saytu njàng mi ak njàng bi su xasida yi, ci njiitu sëñ Makhtar Sey ak sëriñ Ñaan Diop ak sëriñ Saliou Ndiaye. Mu mel ne moom nag dañ koo faralee ci biir commission culturelle bi lu mel ne wàllum mbindum xasida yi ak mbindum alxuraan ji. Mu mel ne nag at yi yëpp ñi ngi taxawee di bind ndigal yi nga xam ne li ko tàmbalee ci Cheikh Saliou Mbacke, ñoo su ma yokk ay leeram tax ñu barkeem, ba Cheikh Mountakha mi fi nekk, kenn ku nekk am na li mu xasida yoo xam ne joxe woon na ko ci bisu xasida bi. Ba tey jii ñoom ñoo koy taxawee at mu jot, ñuy saytu kuréel yi nga xam ne ñoo ne ci Italie yëpp wala sax bitim réew, di natt ñi fi nekk, di leen binduloo ci bisu xasida yi. Comme niñ ko waxee woon, ni sëñ Tuubaa waxee ne ay su xuri at aw kutibat aw nusirat, nga xam ne ñett yooyu yëpp fexe nañ ba bisu xasida bi saa yu ñëwee danañ fexe ba ñett yëpp ñu mën koo jëmmal. Kon sëñ Fall, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak mbokk jullit ñu saan ci àddina bépp. Buñ paree xëy ñu dikk ci wàllu laaj ci mbind mi nga xam ne yaa ko doon coordonné, ànd ko ak mbokk taalibe yi nga xam ne ci gox yu bari yu bokkut fa lañ jóge teew fi Toscana tey ci bisu xasida bi, sëñ Fallou.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, sëñ Mbàkke, ni nga ko waxee, man la Fallou Kayre, bokk ci commission culturelle bi, di saytu li nga xam ne mooy wàllu mbind mi. Ñi ngi siyaara bu baax a baax nag sëñ Muntaxa ibnu sëriñ Basiru bi fi toogal sëñ Tuubaa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal mbooleem ndongo yi, di ñaanal mbooleem jullit yi, di ñaan Yàlla suñ borom bi Yàlla na wàcc jàmm ci mboolem àdduna bi. Di siyaar mbokki taalibe bi bu baax a baax, di leen ndokkeel ci bis bu tëdd bi nga xamee ne amuñu lu muy moom, te mooy bisab xasida yi nga xamee ne noonu nga ko waxee, 19 at jàpp 20 at bañ ko dalee amale ci réew mi ba léegi ñu di ko taxawee, muy lu am solo loo xamee ne ñun gisuñu lu ko féete kaw ci liggéeyub sëriñ bi. Ndax niñ koy faral di waxee, sëriñ bi kat daanaka boo gisee dundam gépp kiimaan la, waaye amul lenn loo xamee ne mos na ko joxoñ ci ay jëfam ne lii mooy sama kiimaan lu may mbindam mi muy karaamatu xatti yedd yi. Kon day mel ne banqaas boobu nga xamee ne mooy mbind mi, ñun Yàlla dogal na fa lañ faree di ko ànd ak mbokki taalibe yi ci mboolem àdduna bi, ñu jóge fu nekk, ñu jóge ba Suède, ñu jóge ba Angleterre, ñu dajee fii di ko saytu, di ko taxawal noonu nga ko waxee. Incha Allah rabbi, xam naa loolu daal moo nuyoo bi kon, sëñ Mbàkke.
Jërëjëf sëñ Fallou, ni nga ko waxee rek, nga xam ne yow yaa nekkoon ci bopp boobu di coordonné ñi nga xam ne ñooy bind xasida yi. Sëñ Tuubaa waxoon ne am daa uho bi nasri wa nisaami. Waaw, dafa waxoon ne maanaam dinaa tagg yu san salam feeg maa ngi am kàttan mën a wax, dinaay tagg yu san salam tagg yu mucc ayib ci nasr ak nisaam. Dem na sax wax na sax jaawastu kaxban wa assaana. Waaw, tagg naa san salam ba wees sax kaab assaan. Mu mel ne tamit yéen ngeen ñëw di yaxal mbind moom nga xam ne moom Sëñ Tuubaa daan bind, daan ci tagg san salam, waaye tamit daan ci kañ borom subhaanahu ak màggam. Mu mel ne nag yéen da ngeen a jël xasida yi nga xam ne mooy xasida ndigal yi, mu mel ne moom laa yor sama loxo ni téye ko.
Waaw waaw.
Nga xam ne moom ngeen bind nii ba topp ba maas ko ngir fas yéene ko jébbal ñi nga xam ne ñooy jëwriñu commission culturelle bi, ngir ñu jébbal ko ki fi Seex Ahmadu Muntaxa yebal, ngir mu baale kilifa gi fa la ci Touba. Ndax mën nga ñoo dikkaatal maanaam ci nas yi ngeen ko nas, ñi nga xam ne ñoo doon bind xasida yi, Ndax may fàttali mbokk yi tamit ne xasida yi ci raay bi ci lañ ko bind. Nga xam ne bi ñu xëyee ba léegi ci lañ ci nekk di ko bind. Doo koo maas, doo koo topp. Waaye sëñ Fallou, comme yaa ko doon coordonné, ndax mën nga maam ni ngeen doon tànnee critères yi ñiy bind xasida yi, ak ndax mën nga ñoo xamal tamit kenn ku ne xëy na gox yi mu jógee, ndax mën nga koo andi tamit ba tey?
Waaw. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyoowaat bu baax a baax. Sëñ Mbàkke, di bég bu baax a baax ci laaj bi nga xamee ne moom nga laaj. Waaw, ndax liggéey bi dafa doon liggéey boo xamee ne du tey la tàmbali, du démb la tàmbali. Liggéey la boo xamee ne dafa sax. Waxtu wuñ tolloo rek ñun maanaam lii mooy suñu mat, ci la ñuy nekk. Niñ ko nase woon nag mooy dañoo taxawaloon benn groupe boo xamee ne dañoo tànn ñi nga xamee ne ñoom dañoo wax ne dañoo mën a bind, ñu dugal leen ci biir. Biñ leen dugalee ci biir, di leen natt, di leen saytu, kenn ku nekk ñu wax la nga bind benn paas, daal ñu koy yónnee. Boo ñu ko yónnee, ñu saytu ko, maag ko ñuy wax Serigne Saliou Diop ñoo ko doon taxaw di ko saytu. Bu ñu xoolee ni kii maanaam wax dëgg Yàlla loxo bi set na, macha Allah. Bu ko defee ñu daal di koy tànn boole ko ci bindkat yi. Bu ñu fekkee ne nag maanaam loxo dafa xaw a am nu mel, ñu waxtaan ak moom ne ko ndax di nga mën a bokk ci ñi nga xam ne ñooy topp. Waaw, bu ko defee noonu daal lañ ko doon tànne ba Yàlla dogal na tànnoon nañ lu toll 16 nit. Ginnaaw bi sax xam naa ne am nañu ci dolli ko waat ba xam naa ne mbooloo moom lu mu gàtt gàtt romb nañ 20 nit. Ni nga ko waxee ci sa biir wax mooy mën nañu wax ne ci Europe gépp la. Ndax am na ñoo xamee ne Angleterre lañ jógee, ñiy jóge Suède, ñiy jóge ba Allemagne. Italie moom daanaka xam naa ne mboolem gox goxaan yi, muy Brescia, muy Veneto ak foofu tudd rek, daanaka mën nañu wax ne ak Milan, mën nañu wax ne ay bindkat yu bari jóge nañ fa, macha Allah. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon a tontu ci laaj boobu.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Fallou. Mu mel ne kon ni nga ko waxee, xëy na kon taxawaloon ngeen ay groupe lu jiitu bis bi ngir tànn ñi nga xam ne ñoo am yéene barkeelu ci mbind mi.
Waaw.
Xëy na ngeen jox ay critères ngir xëy na kenn ku nekk mën a bind benn paas yónnee leen ko, ngeen saytu ko ba xam fan ngeen koy farale. Waaye ndax mën nga digal ci wàllu mbind bi ngeen ñëwee ak bis tamit mbind mi, ndax da ngeen koo tëral am ñoo xam dañuy bind rek?
Waaw.
Am ñoo xam dañuy maas kese? Am ñoo xam dañuy topp kese? Maam bi ngeen dikkee groupe yooyu naka ngeen ko tëralaat, sëñ Fallou?
Waaw, maanaam biñ dikkee niñ ko tërale mooy dañoo saytu ñi nga xamee ne Yàlla dogal na mel na ni seeni loxo xaw nañoo niroo, ñu farale leen genn xasida. Ndax comme ni nga ko waxee ni juróom-ñaari xasida yi nga xam ne mooy xasida yi ndigal yi, muy li tàmbalee ci Nooru Daarayni, Mafatihul Bisri ak min na astafurla wakaana xaqan wala xadd karam naa rabbi bi ma yasrahu ak fari bi jaahil Mustafa ak Jaalibatul Maraaxib, muy juróom-ñaari xasida yi nga xam ne mooy xasida yi ndigal yi. Bind nañ ko ba Yàlla dogal na niñ ko laaj ne am na ñoo xam ne daanaka ku bind ku nekk maanaam yaay maasal sa bopp. Bu ko defee mu am ñoo xamee ne ñoo koy toppaat di ko saytu, di ko xool, bu fekkee ne ay njuumte am na ci mbaa yu mel noonu ñu dindi ko. Waaye ginnaaw bu xasida yi ndigal yooyu jàlle sax am na yeneen xasida yoo xamee ne dolliwaat nañ ko ci. Xasida gu mel ni Minanul Baaxil Xadim ak Taysirul Asir ak Jës bu Muwaahib Muxaddimaat mooy xasida yi nga xamee ne Yàlla dogal na jot nañ ko fee bind daal. Waaw, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Fallou ci leer yi am solo xam ne maanaam ni ngeen tànne kon groupe yi doon bind, nga xam ne ku doon bind ku nekk rek mooy maasa boppam.
Waaw.
Mu mel ni wax nga ne juróom-ñaari xasida yi bind ngeen ko fi, ak yeneen xasida yi nga xam ne tamit yéen a coobar tamit dolliwaat ko ci bind ko ci.
Waaw.
Ndax mën nañoo xam ci diir bi ngeen ko bind xasida yëpp, ndax mën nañoo xam maanaam diir bi ñaata la, temps bi?
Diir bi, waaw, xam nga dafa mel ni am na ci xasida yoo xamee ne dafa gudd. Lu mel ni Nooru Daarayni xëy na moom gudd na gudd goo xamee ne toog ci benn jataay bind ko dana xaw a jafe. Te ñuy doon ci moytu loxo yu wuute yi. Mu am ñoo xamee ne xëy na dañoo tànnoon jaal Nooru Daarayni farewoo ko. Ñii tànn Jaalibatul Maraaxib farewoo ko. Ñii tànn Mafaatihul Bichri farewoo ko. Bu ko defee yeneen xasida yi nga xamee ne Yàlla dogal na taxul mu gudd noonu, ñu ne yooyu moom bés bu ñuy demee ba toog ci ndaje ma moom danañ ko mën a séddoo, nga xamee ne moom du jël temps bu bari. Noonu daal mooy niñ ko doxalee. Wax dëgg Yàlla nag moom ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax amuñ ci benn jafe-jafe. Woyof na ci ñëpp daal, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Jërëjëf sëñ Fallou, mu mel ne wax dëgg indiwaat nga tamit lu am solo.
Waaye wax dëgg Yàlla muy loo xam ne tamit, ni ñu ko waxoon sànq, comme sëñ daa waxoon ne ñi koy bind ak ñi koy jàng ak ñi koy déglu. Mu mel ne suñu borom defoon nañ tawfeex ba fexe nañ ba jotaay bi ñett yooyu am ci liggéey waa commission culturelle, te yow nga bokk seen biir. Loolu tey boo ñu ay indi ay jàngat ak xalaat yooyu ci commission culturelle bi am ba nas ko ba Yàlla dogal mu mën a sotti. No maam noo ñu koy jàngatale ak maam nuñ ko nose noonu ba mu mën a sotti loolu lépp daal ci biir jotaay bi?
Waaw, loolu de moom dañ ciy santaat Yàlla bu baax a baax, di ci gën a santaat Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax, di ci gën a santaat ñi nga xamee ne moom lañ seqal liggéey bi, bi leen Yàlla dimbalee ba may leen xel moo xamee ne ñu xalaat boole ci mbind mi, ndax mbind mi dafa doon loo xamee ni ñu koy waxee, bu bind amul woon jàng du am. Kon damay jàpp ne maanaam mbind moo war a jiitu jàng. Kon nag alhamdulilah bi Yàlla dogalee ñu xalaat ba boole ci mbind mi. Mbind mi ni nga ko waxee sànq nii, dafa doon loo xamee ne Sëñ Tuubaa mosu koo bàyyi ginnaaw, ndax moom ginnaaw bu ko bindalee boppam, dafa wutoon ñoo xamee ne ñoo ñum tànnoon, ñoo xamee ne ñoom moo doon ay bindkat yi, mu fonk leen lool, tegal leen ca kaw, wutaat ñoo xamee ne maanaam ñoo koy jàngal njàngum kuréel mi. Te mu am foo xamee ne dafa wax, boo demee ci téereb Sëñ Alaaji Mbàkke bi, muy nettali ne buñ demee ba bés pénc ba Yàlla suñu borom war a att jaam ñi, bu boobaa nee na day suñu borom bu ñëwee day laaj ne kan mbind mii, kan moo ko bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne ko man mii maa ko bind. Nee na mu daal di koy jël yóbbu ko ba fa ko soob, mu bàyyi ko fa, daal di dellusiwaat moom suñu borom ne ana ñi nga xamee ne ñoo doon mbind mii? Mu ne ñu ne ko ñi ngi nii. Mu daal leen di jël yóbbu leen ba fa ko soob, dellusiwaat ne ana ñi nga xamee ne mënuñu woon a bind waaye mënoon nañoo jàng? Ñu ne ko ñu ngi nii. Mu daal leen di jël yóbbu leen ba fa ko soob, ne leen yéen du ngeen fekkee fi may jëflanteeg sama jaam ñi. Noonu la koy toppee ba àgg ci ñi nga xamee ne mënuñoo bind, mënuñoo jàng, waaye Yàlla dogal na ñu am bëgg ci xasida yi ba nga xamee ne da leen daal jaral ñuy fanaan di yàq seeni nelaw, di ci def seeni ñaq. Kon mu mel ne xasida yi moom lépp njariñ la, lépp njariñ la, macha Allah.
Jërëjëf, xam naa boo ñu mënee indi xëy na ay soññe rek.
Waaw.
Ci njariñ li nga xam ne xasida yi am na, comme yéen Yàlla def na ngeen bokk ci bindkat yi. Njariñ li nga xam ne xëy na bind xasida am na ko. Ak it in global, maanaam boo doon généraliser, maanaam njariñ li nga xam ne rek bind xasida ak jàng xasida am na ko, ngir xëy na gën a soññaat wala gën a ñaaxaat xëy na xale yi.
Waaw.
Ngir ñu gën a suwaat ci bind xasida yi ak gën cee gëstu ak gën cee mën a tàggut ci gën koo mën a yëkkati. Waaw, xëy na soññe ñu ci indi daal wala yooyu jàngat yoo xam ne nga ci indi, xëy na njariñ li nga xam daal làmboo na ko. Ndax ni nga xam ne noonu lañ koy yëkkatee, njariñ li nga xam ne am na ko. Waaw, ndax suñ dafa waxoon ne fu ñu koy yëkkatee, maanaam dafa waxoon sax maam day bégal malaayika yi. Waaye day bégal Rasul sallam. Waaye noonu tamit lay dawloo Iblis. Maanaam fu ñu koy yëkkatee sama xasida yi.
Waaw.
Waaye xëy na kon fu ñu koy bind tamit, xëy na am na kon yeneen daraja yoo xam ne am na ko Sëñ Fallu.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw kay.
Macha Allah, macha Allah. Waaw, xam nga moom li ma la ko waxee léegi rek, maanaam xasida yi maanaam lépp njariñ la. Muy bind gi, muy njàng mi. Ndax loo xamee ne bu dee wàllu njàng mi la, loo xamee ne Sëñ Tuubaa moo ko njëkk a defal boppam. Fonkoon ko lool, wutoon ñoo xamee ne ñoo ko ko daan defal. Buñ ko daan def moom ci boppam mu daan dem ba soppeeku, taqali ko sagoom. Kon loola day mel ne maanaam mbind mi am na fu mbind mi am na fu mu ko tegoon foo xamee ne taaliba bu nekk war nga cee xam góorgóorlu ci def ci loo mën ak loo mënul. Bu dee mbind mi itam, ni ma ko waxee léegi, maanaam mbind mi moom mooy lépp, ndax moo war a jiitu njàng mi. Kon damay gën a soññaat xale yi ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax ci mbind mi, xam ne wallaay lancim ni nit ki mën a jàng xasida ba am ci ngërëmal Sëñ Tuubaa, noonu la mën a jàng binde xasida ba am ci ngërëmal Sëñ Tuubaa. Loolu moom amu ci lenn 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 lu may nattable. Te damaa jàpp ne fi mu nekk nii, guddi gii tey nga xamee ne tey mënuñoo jàpp sax ñaata nit ñoo fi tase. Am na ñoo xamee ne dañoo jël avion ñëw fi, jóge fa sori. Am ñoo xamee ne réseau yi ñu jógee, maanaam boo ko doon natt ci ay kilomètres, kilomètres yu bëree bëri la. Yàq seen nelaw, def ci seen am-am, mu jaral leen lu ne. Lépp loo xamee ne waaye def na ko ci, na nga jàpp ne Sëñ Tuubaa de am na sa pay, ndax kat moom moo waxam ne maanaam ñii mooma bor damaa am ak pay. Te ku ma lebal bëccëg ma fay la guddi, ku ma lebal ker, ku ma lebal naaj ma fay la ker. Kon Sëñ Tuubaa ñi mawul bor dafa am pay. Kon Sëñ Tuubaa rek jaral liggéeyal.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Fallou. Mu mel ne indi nga lu am solo. Xam naa ñuy fàttali mbokk ci mbokk taalibe ñoo ngi fii Touba Livorno, ci bisu xasida bi xam moom la ñu amal fii Touba Toscana. Te waa Touba itam di ko amal. Ñu toog ak sëñ Fallou Kayre, nekk ci biir commission culturelle bu bisu xasida yi. Waaye nag mu yore ci bànqaas bi nga xam ne ñooy bindkat yi. Mu mel ne sax su ma juumul sax gis naa ci jamono ci gannaaw ci commission culturelle bi.
Waaw.
Mel ne am na kuréel bu ñu taxaw sax tudde ko bindkat yi diaspora su ma juumut.
Wallaay.
Loolu ndax mën na si dikkal sëñ Fallou?
Waaw, dëgg la, dëgg la, waaw. Waaw, maanaam daara ji moom wa noonu nga wax noonu la demee, waaye ginnaaw bi Yàlla daa dogal ñu gëstu ba tudde ko daaray karaamatu xattiyat yi. Waaw, comme ni ma ko waxoon léegi, daaray karaamatu xattiyat yi moom dañuy wax ne kon lépp mooy mbind mi. Lépp mooy mbind mi, ndax li ma la ko waxee woon léegi, sëñ Tuubaa ndeke mboolem karaama yi mu def ci àdduna, mboolem karaama nga xamee mën ko dañ mën nañu wax ne maanaam dundam gi lépp karaama la. Waaye teewul wax ne sama dem ak géej gi mooy sama karaama, néewul sama dem ak gànnaar gi mooy sama karaama. Néewul maanaam surveillé résidence surveillée bi ñu ko defoon Jurbel mooy karaamam. Waaye dafa wax ne karaamatu xatiyat yi, kon mbindam mi la joxoñ. Kon mbindam moomee moo ñu jaral sonn, moo ñu jaral suñu lu ne, moo ñu jaral bàyyi suñu jot, moo ñu jaral bàyyi suñu yitte, moo ñu jaral bàyyi suñu xel, suñu def suñu doole, moo ñu jaral def suñuy xalaat. Loolu daal xam naa kon mooy wàllu mbind mi moom.
Ndeysaan, jërëjëf. Waaw, li nga ko waxee karaamatu xatti yadi bil muntaxal mu ayyadi.
Wallaay lancé.
Wa kaani bil afyadi allahu moo waaw kay.
moo leen xaram Macha Allah.
Waaw, moom ni nga ko waxee rek, léppam def ko muy karaama, waaye lim def karaama moom bind ko ba mu leer naññ mooy li suñu borom dogal mu yàbbi ko ci loxoom.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ne loolu muy karaamam. Ba pare li tegu mooy xasida yéet am jubluwaay boo xam ne dafay tukkee ci li subhaanahu wa taala, ndax suñu borom dafa waxoon ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa llaziina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman.
Dëgg la.
Waaw, kon daa di wax man Yàlla kat ak samay malaayika dañuy julli ci sallam. Kon digg naa ngeen julli ci moom. Loolee kon moo yóbbee Seexul Xadiim kon muy sadd ay xasida yoo xam ne da ci tagg sallam di ca feddali ndigal suñu borom subhaanahu moo ko joxe woon. Kon boo xoolee kon jubluwaay xasida yi kon du dara lu rek tagg sallam ak kañ màgg suñu borom subhaanahu wa taala.
waaw
Ndax xasida gu nekk rek boo xoolee aaya ba ko Sëriñ Tuubaa tënkee, dana la mën a gindi ci xasida gi ci lan la jëm Sëriñ Fall.
Wallaahi lancé, dëgg la, macha Allah.
Waaw.
Dëgg la.
Kon loolu lu mat a xam la, yaakaar naa xam ne kon xasida yi jubluwaay bi dëgg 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 mooy tagg sallam. Maam tagg ko ci ay fànn bi, yenn yi day jëm maam ci biographie am, leeral mooy kan, ñuy ay maamam, fan la jaar, léppam muy taarixam. Yeneen nag ñëw ci ay melokaanam ak ni mu doon dundee ak nam meloon ak yooyu.
Waaw.
Waaw, te yooyu du am solo sëñ Fallu. Waaw.
Macha Allah.
Xanaa yooyu ci yooyu, waaw, yooyu ci mën a yokk ci yooyu rek.
Wala dëgg la, waaw, macha Allah, macha Allah.
Waaw.
Li nga ci wax moom dañuy wax daanaka mën nañu wax ne moom mooy lépp, ndax ni nga ko waxee maanaam xasida yi moom dafa génnul tagg màggug Yàlla gi ak tagg yonent bi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni mu ko waxee salaatu sitta bi mari sitta taati ba tamaati say. Kon day mel ne sëñ Tuubaa moom maanaam dundam gi da koo xaajoon ñaar, juróom benn weer yi mu ciy liggéeyal Yàlla, juróom benn weer yi mu ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon day mel ne maanaam moom dundam gi lépp barkeel la. Li nga xamee ne nag moom laa ci moytuloo yenn xale yi mooy liggéey bu am solo la, waaye liggéey la boo xamee ne ku ci góorgóorlu wala Yàlla mën naa dogal nga gis sa bopp, nga gis sa bopp mbaa ngistal dab la ci. Te sëñ Tuubaa dafa wax ne rubbama hibadatun kasira xat afsadaha lasatun xaqiira.
ndeysaan
Bare na lool jàmm Yàlla yoo xamee ne geestu bu tuuti dana ko yàq.
Dana ko yàq.
Kon mel na ne njàng mi nga xamee ne moo xew léegi am ak lu mu mënti doon, gis ci sa bopp yomb na, ndax boo gisee xale yi ñu ci ëpp ñaare bu ñu solee seen baylaat yu rafet ba toog ci yenn kuréel yi, ñaare bu ñu génnee mën nañ leen wax seen njàng mi tàmbale cee commentaire bañ commencé cee gis seen bopp. Loolu moom maa ngi koy moytuloo ñëpp, ci sama bopp laa koy jiital, ndax ni ko sëñ bi waxee rek moo ci nekk moom jaamu Yàlla gi moom lu mu rëy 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 bu ci benn ngi sax tàbbee rek Yàlla suñu borom bëggatu ko. Te kon dañoo war a xam ne maanaam li ñuy def nii naam liggéey sëñ Tuubaa la, waaye jaamu Yàlla la. Dañ ko war a jëkk a jàppe jaamu Yàlla ba noppi jàppe war ko liggéey sëñ Tuubaa. Kon yaakaar naa day mel ne ñaari bénéfice la. Kon daal ñu ngi ciy santaat bu baax a baax, wax dëgg Yàlla di santaat sëñ Tuubaa bu baax a baax, alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf. Mel na ko ñoo ngi dalal sëñ Fallou Kayre, jiite commission bi nga xam ne moo yor wàllu bindkat yi, lëkk nekkaat nag ci biir commission culturelle. Ñu doon yëngu nag ci mbindum xasida yi.
Te Sëñ Tuubaa waxoon ne li ma waxoon sànq rek am daawu bi nasri wa nisaay maa dumtu xaadiran alal kalaami. Feeg maa ngi am kàttan mën a wax man Seexul Xadiim du ma dañ di tagg salam ci way ak wesar.
Wallaahi.
Waaw, daan ne nag lam te mooy attaque xëy sin fartawa manita daa wa jaaka lay sin fatawa manita daa. Waaw, loolu lépp rek day gën a firndeel maam tagg ci ndax dafa wax ne ki nga xam ne dafa ne ci kat ci ak njub, boobu sa saa ñëwee maanaam day doon taw waame ci moom, waaye ki nekk ci ak dëng moom bu ñëwee mooy raw ak gaynde ci kawam. Waaw, daa di ñëwaat nag, daa di waxaa ne kat baana danaa maam bi dal tibaasi kaw nu Abdillahi xayru naasi. Nga xam lépp day gën a firndeel rek jubluwaay xasida yi.
Wallaahi.
Waaw, lépp di lay sens la maam ni mu gënee ak ni mu jiitoo, ndax dafa wax ne kat leer na ñëpp ne yonent sa moo jiitu. Maam leer na ñëpp moo jiitu, waaye daal di gën a préciser ki jiitu kan la, mooy kaw nu Abdillahi xayru naasi, mooy doomu Abdillahi ji kat ci kaw nu bi ñu nekk moom moo jiitu nit ñëpp. Waaw, waaye yëmu ci sax, waaye wax ne sax baana li jumla daa baana li jumla malaayika kiram kaw rasulillahi lil xalqi imam. Waaw, daana tamit sax leer na ne leer na mboolem malaayika yi nga xam ne ñoo jóge suñu borom subhaanahu wa taala sax day ne insan salam sax day moom mooy ki nga xam ne sax mooy imaamu ku ñu bind. Waaw, te malaayika yi dañ leen a bind, kon ñoom ñëpp génn ñu ci kon.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, daal di wax na sax li gën a xorom mooy waxaan nañ ah baana bi xaw lii bale udaawu yow ma alastu fahada si waaw. Waaw, daal di wax ne kat képp koo xam ne am nga am ak njub fii ñu nekk, yaa ngi ko amee ca yow ma alastu ja nga xam ne maam suñu woote ne xanaa bind ma leen moom leen. Mu ne keroog sallam njëkkee wuyu ne ahankay xaaloo balee. Nee na ku amati ak njub rek ca njëkk wuyu ci seen googee ca nga ko amee. Waaw, daal di wax ne baaxa bil ajdaaru wal abaaw bii ta arba wal ajmaaw. Daal di sallam ka mooy ki nga xam ne kat bàyyi baax yëpp ak maam yu baax yëpp dañ koy ndamoo. Loolu li ma tax mën ni ko rek mooy ñu gën a xam ne Sëñ Tuubaa bi mu bind xasida yi dañ doon teg salam ak di ko ci kañ Sëñ Fall.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw kay, xam naa kon sa kàddu yi mujj rek.
Waaw.
Su dee kon ñu daay tàggatoo.
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah, ñu ngi gën a santaat Yàlla suñu borom bi bu baax a baax a baax. Di ñaan, di ko ñaan ci moom kartanam gi nga xamee ne amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Moom mi nga xamee ne moo ñu dimbali, sàmm ñu ba bisu xasida yi tàmbalee ba léegi, wax dëgg Yàlla ñu di ko teewee. Ñu ngi koy gën a ñaanaat, di ko gën a dagaanaat, di ko gën a yalwaanaat, mu may ñu fekk ko ay at yu baree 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 bari. Te li nga xamee ne mooy jublay taalibe yi nga xamee ne genn dong la muy am ngërëmal Sëñ Tuubaa, yal nañ ko sëriñ bi defal ci bis bii. Te mbooleem bis bu ñëwati ci kanam rek, yàlla na dàq bi weesu. Ni ko sëñ bi waxee rek na maanaam sama tey ju nekk gàccaal na sama ëllëg ju nekk, gàccaal na sama tey. Kon loolu yàlla na yàlla yàgg naa tàmbale, waaye yàlla na gën a jëm kanam. Yàlla buñ ci gis suñ bopp, ni ma ko waxee, yàlla buñ ci gis suñ bopp, yàlla nañ ci am ngërëmal Sëñ Tuubaa. Ñi ngi lay sant yow sëñ Mbàkke, di sant nag mboolem waa commission culturelle bi, sant mboolem jëwriñ yi, ndax di wax dëgg Yàlla bis ba bañ ko dalee wax ba léegi maanaam kenn noppaluwul, kenn ku nekk la nga xam maa la nga man yaa ngi ci bopp ba léegi, ba Yàlla dogal ñu tàbb ci tey jii. Di gën a santaat Yàlla bu baax, di gën a santaat Sëñ Tuubaa bu baax a baax, di ñaan Yàlla ñu fekk kay at yu baree baree bare te kenn bañ a manqué. Ñi nga xamee ne Yàlla daa dogal ñu jiitu yi te lu mënta ñàkk la, yàlla na leen yërmande Yàlla wall fañ nekk, yàlla na leen xasida Sëñ Tuubaa yi dimbali fañ nekk, dolli leen xéewal ba buñ fa gis dara lu leen di naqari. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, amin yaa rabbal alamin. Jërëjëf sëriñ Fallou Kayre, ñi ngi sant baax di la gërëm. Kon mbokk jullit, mbokk taalibe, kon sëñ Fallou Kayre lañ dalaloon, ni ma ko waxee sànq, mu jiite sous commission bi nga xam ne ñoo yor wàllu mbindum xasida yi ci bisu xasida Italie, te lépp nekk ci kiiwte waa commission culturelle bi. Kon xam naa kon ñoo ngi doxaa kon di daje kon ci yeneen plateau ci kanam incha allah ak seen mbokk taalibe ci kanam tuuti. Wasalaam barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
Liggéeyub sëriñ bi digg ba borom digg bu yonent yi mooy xasida yi. Ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi. Ñoom ñi fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xasida yi, xaas la ñu am, xaas la ñu am ju wér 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 wér.